Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Waaye nag suñ mbokku fondation Makarimal Akhlaq nangu ndigal, Yàlla daa dogal sëñ bi woo leen, ñu war ko wuyu ji, te ñu war leen a présenté, war leen a sant, gërëm leen ci teewaay bu am solo bi nga xam ne ñëw nañ fi bu yàgg ànd ak ñun liggéey bi. Kon ñoom dégg nañ ne ñun ñëpp ñuy liggéeyal Sëñ Fàllu, ñun ñëpp benn lañ. Da di nag kenn ku ci ne ay pàcc la, kenn ku ci ne na fexe saw laaj nga bay ci sa waar, waaye ku ci mën a jàppale sa moroom ci bisam tamit, maanaam dina ci am solo. Kon sant nañ leen bu baax a baax a baax ci teewaay bi. Ñu ñaan suñ borom may ñu ñu fekke ko ay ati at. Xam naa dañ leen di jox kàddu gi, ñoom it ñu wax seen yéene, wax seen gis-gis ci fondation bi, waaye nag ñaax ñu, ndax Sëñ Fàllu moom ñun ñëpp a ko bokk. Ñun Sëñ Fàllu rek la ñuy liggéeyal te moom rek la ñu am. Kon bismillah, kàddu gaa ngoogu.
Bisimilah, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, ku ci nekk di ko nuyu ci turam, ci santam, rawatina tamit fondation bii ñu fi fekk, muy fondation Xidma Cheikh Mouhamadou Fadal. Di ñaan saa borom tamit Yàlla ñu gën a xiir ci yoon bi. Gannaaw ni ko suñ jëwriñ ji waxee rek, ñun ñëpp dañoo nekk ci liggéeyu Cheikh Mouhamadou Fadal, waaye ku ci nekk rek dañ la ci ku ci nekk rek dafa am ci yitte yu nga nekk, maanaam ay pàcc-pàcc la. Ñu ngi tuubaat nag bu baax ci kàddu gi, gannaaw dañ ci am ndigal rek, te daanaka murit moom ndigal la, moo tax ñu war a yëkkati kàddu yi. Ñu ngi nuyu tamit fondation yi fi teew yépp, di ñaan suñu borom lépp lu ñu fi jàng ci xasida, Yàlla nañ ko suñu borom nangul, Yàlla nañ ko suñu borom nangul te tas ñu ci barke bi ñun ñëpp. Waaw, yoon mi nag mooy lii rek, parce que tey jii soo ñëwee di gis fii ay tout tànk kese di nekk ci yittey sëñ bi rek, kon dañuy santaat bu baax a baax, parce que képp ku fi nekk ab tout tànk nga, mënul nga nekk ci leneen lu safaanu, waaye da ngaa choisir ngir bëgg sëriñ bi, choisir ngir liggéeyal sëriñ bi. Lañ ciy waxaat rek mooy nañuy fexe bu lenn xaj suñu diggante sëriñ bi. Comme lu ab mag ñëwoon ci sëñ bi rek ne ko: "Sëñ bi, man de dama am ab jaaxle." Sëñ bi ne ko: "Waaw, loolu mu?" Mu ne ko: "Man de dama gis ni sab taalibe yi, maanaam booloo gi ñu booloo ak jàppale gi ñu jàpp gi ñu jàppante seen biir, loolu daf ma yéem." Sëriñ bi ne ko: "Parce que ñooñ dañoo bokk loo xamante ne mënuñ ko séddoo, te bés bu ñu ko séddoo tàkkali ko. Ñun loolu noonu Yàlla bu ñu ko mës a séddoo." Waaw, donc ñu ngi leen di ñaanal bu baax. Maanaam sëñ bi dafa baax, parce que ku xool bayitam boobee mu naan irham jamil wara, yow Yàlla yërëmal bépp mbindeef, maanaam waxul doomu aadama, waxul al muridiya, waxul deret, irham jamil wara la wax, bépp mbindeef, maanaam mala yi sax daf leen ñaanalaale.
Kon ñun Serigne Touba amuñu fayam, ñu ngi koy sant bu baax te di ñaan Yàlla suñu borom gën ñoo tas si barkeem, gën ñoo liggéeyal sëñ bi, parce que suñu liggéeyalee rek maanaam jox ñu matuwaay yu ñu koy liggéeyalee. Waaye ñoo ngi tubaat bu baax nag, di tubaat tamit maanaam dagg gi ñu leen dagg, waaye dafa doon loo xamante ni sëñ bi moo ñuy woo ñu war faa àgg léegi léegi nag. Te ginnaaw ñun ñëpp dañoo sukkandiku ci maanaam ci kilifa, kon sëb kilifa su la wooyee luy war mooy maanaam nga dem wuy ji ko. Lii nag mu doon lenn loo xamante ni fondation Makarimal Akhlaq nangu ndigal, ñoom ñoo ko andil waa fondation Khidma Cheikh Mouhamadou Fadal. Ñoom it ñu ngi leen naan lii nii xeeb nañ ko lool, daanaka bëggoon nañoo ñëw ànd ci keeg yéen bés bi bu ngeen ko ciy tàmbalee ba mu jeexee, waaye gannaaw dañoo ne ci yitey sëñ bi rek te ci ndigalam la ñuy wéyal. Kon ñu ngi ñaan rek lépp lu ñu fi def yàlla na ko suñu borom def ko ci ay yiw te séddale ko ñun ñëpp, te di ñaan suñu borom tamit dimbali ñu def ñu ay milliardaires sëriñ bi.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mamadou Mountakha, di ko ñaanal Yàlla guddal aw fanam, dolli ko wér. Waaye di ñaanal sëriñ Amdi Modou Mbenda mi fi toogee jotaayu Cheikh Ibra, Yàlla guddal fanam, dolli ak wéram ba mottali mboolem naa li mu naal Cheikh Ibrahima. Waaye noonu la ñuy ñaanalee sunu wasila, sunu yaakaar, muy Cheikh Abdoul Baraka mi fi toogee jotaayu Cheikh Amadou Fadal, Yàlla guddal fanam, dolli ko wér, mu mottali mboolem naa li mu naal Sëriñ Fallu te ñu ànd kook moom. Waaye di nuyu fondation Khidma Cheikh Amadou Fadal, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxol jëwriñ ji, mu jàll ñu ko ci mboolem mbokk yépp, muy sëñ Ibrahima Sall, di ko yóbbante nuyoo bokki fondation bi yépp, teg ko ci loxol Cheikh Ibrahima Sall. Waaye di jël nuyoo soxna yi di ko teg ci soxna Mame Marème muy jëwriñ ji. Waaye di jël nuyoo fondation Sëñ Fallou Mbacké di ko teg ci loxol jëwriñ DC Bëgg Fallou, mu jot nañu ko ci mboolem membre yépp. Waaye di am kontaante ak mbégte ci taxawaay bi nga xam te ni fondation, ñaari fondation yi am nañ ko. Wax dëgg Yàlla, muy jëf joo xam si ni rafet na lool te seet na xolit, ndax ñaari kuréel day benn, day mel ne lu nuru ñaar, waaye ku xam-xam ne benn la, ndax lépp Sëñ Fallu la, ñoo bokk kër gi yëpp. Yaakaar naa bu dul ñun ñi nga xam si ñoo bokk ci fondation yi, fondation Sëñ Fallu bari wa néewaa na ko mën a ràññale ñaari kuréel yi. Am na ñoo xam sax jàpp na ne benn kuréel mu am, te loolu moo wér. Kon wax dëgg Yàlla, ñi ngi am mbégte bu baax ci teewaay bi. Jëf ji rafet na, ànd bi rafet na, te lépp ñu ngi koy bàyyi xel di ko suivre. Wax dëgg Yàlla, am nañ mbégte lool lool. Xëy na bis bi moom ñun nañ ca waroon a waree, nañ ca waroon a waaji des na, waaye ñu ngi koy tuub bu baax. Ñoo fi waroon a njëkk daal basan yi def lépp, waaye nii la ko Yàlla bëggee woon. Waaye daal ñu ngi leen di seeral suñu kàddu cant, di ko seeral mboolem membre liggéey bi yëpp, ne suñu xool seet na ci yéen lool, ndax liggéey bi day benn. Bari na ñoo xam ne ñi ngi taxaw ngir xàjjale kuréel yi, bari na ñoo xam ne ñi ngi taxaw ngir xaar defetu ñaari kuréel yi, waaye ci kàttanu Yàlla du am, ndax ñun ñi ci nekk di ci doxal xam nañ ne génn bëgg la muy Sëñ Fallu. Sëñ Fallu nag moo yaatu lool, koo xam si ni xajoo na ay catholique, xajoo lu ne, kon waxuma la ak ay ndaw yu jug ngir bëgg koo liggéeyal. Kon loolu ñu ngi gis taxawaay bi, rafetlu nañ ko trop. Tey ñi ngi ñaan mu nekk loo xam si nii du doon lu hasard. Ñi ngi ñaan ni ñu ko taxawoo ni ànd ko, Yàlla dem ba suñuy njaboot, suñuy doom ak suñuy sët di ko ànd di ko def, ndax ñun Sëñ Fallu lañu am. Fii ñu ngi gis ñëpp si man damaa jël ñun ñu ay taalibeem di ko liggéeyal sax, waaye ñi nga xam si bokkuñ ci sax gënuñ leen koo bëgg, gënuñ leen ko bëgg. Kon ñi ngi wax ci kàddu mboolem fondation Sëñ Fallu yëpp, di wane suñ cofeel ci yéen, di wane ne am nañ mbégte bu baax a baax a baax. Xëy na nag ni ma ko waxee sànq rek, jotaay bi gàtt na, waaye yeneen ak yeneen mi ngi ñëw yoo xam ne dañ ko ànd incha Allah. Kazu Rajab bi dañ ko defee woon daaw, dañ koy continuer di ko defee. Benn fanu rajab gi it daaw ni ñu ko dundalee woon, incha Allah dañ ko dundalee woon noonu, te dañ ko fas yéene ànd ak yéen. Bu weer yi feeñee, benn fanu rajab gi ñu ànd dem ci barabu Cheikh Amadou Fadal, dundal ko fa, boole fa njàngum alxuraan, njàngum xasida ak njàngum yëkkati, kem ni ko sëñ bi bëggee, ak yeneen ak yeneen yoo xam si dañ ko fas yéene ànd. Fan yee rek jëwriñ suñ ensemble bi ñu mujjee def, mi ngi doon wax bay jëm, bay tudd lu jëm ci fédération boo xam si war nañ koo créer, amal ko, te kàttanu Yàlla dana am incha Allah, ndax ñu ngi ciy wax ak xalaat, te loolu bu soobee Yàlla dana am. Xëy na nag addiya ji moom bariwut, xam naa benn enveloppe la boo xam si ni As weccet moo ci nekk rek yoo xam si dañ ko barkeloo, waaye tableau bi xam naa dañuy bàyyi suñ mbokki soxna yi ñoom it ñu jottale ko mbokki soxna yi, ndax ñoom it dañoo bokk ci liggéey bi am cëb cër. Kon ñi ngi wàccee suñu kàddu di wax ne daal bég nañ lool, am nañ mbégte. Wax ji nag mën naa xaw naa bari, waaye waxu yéene la, ndax kuy waxee yéene moom daanaka day wax di dem rek, ndax yéene jaay ëpp doole xam-xam bi. Kon ñi ngi jaajëfal bu baax.
Ñi nekkoon ci almasuliya, muy responsabilité, muy li loo xam ne nit ñi dañ ko oyofal trop te mu nekk lu rëy rëy ci kanam Yàlla. Ndax àdduna bu la ay nit wóoloo ba jox la seen kàddu, ba jox la seen am-am, ba jox la seen kóolute, deseetul la dara. Kon li war rek mooy nga sàmm kóllëre googu ba ni nga ko bëggee nga doxalee ko noonu. Te responsable dafa yaatu, comme ni ma ko waxe woon sànq rek, président ci la bokk, ministre, député, ba ci mbootaay yi sax, ke jiite mbootaay ba dafa am responsable bu rëy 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 ci kanam Yàlla. Ba ci fondation, président fondation bi bu yowmal xiyaamee Yàlla dana ko laaj ba ëllëgee ne ko ndax nga taxawe woon fondation Cheikh Mamadou Fadal. Ba ci képp koo xam ne si ne yor nga commission nga nekk président ba, xamal ne préparer say tontu, xamal ne bu ëllëgee Yàlla dana la laaj ndax nga seere woon li nga xam ne si ne moom la askan wi wala nit ñi amoon kóolute dénk la ko. Kon responsable dafa rëy. Abu Dhar al-Ghifari daa waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour mu daal koy fal ci benn gox. Yonent bi ne ko: yaa Aba Dhar, innaka daifun wa innaha amaana wa innaha yawma alqiyaama la xizyun wa nadaama illa man axadaha bi xaqiha oofa alladi alayhi fiha. Mu ne ko: yow Aba Dhar, danga néew doole lool ci li nga xam ne si ne moom ngay laaj pour ñu fal la ci benn gox, ndax dafa diis lool ba yombal xiyaamee, te ak rëccte gu mat sëkk la amee, ndax bu yombal xiyaamee deef na la laaj la nga jiite woon ndax nga ko jiite. Moo tax nit ki bala muy jiite dara, bala ñu koy fal muy nangu, na ko leer bu baax ne li nga koy fal man na ko. Waaye bëgg a falu wala bëgg a fés wala bëgg a gis leen ma, loolu rek moo tax nga falu te amoo ay compétence yoo xam ne buñ la falee da nga ko doxal, loolu erreur bu mag la. Moo tax buñ lay fal na nga xam ne yow mii kat man nga liñ lay fal. Da nga gis maire yu bari yoo xam ne si ne alif xamuñu ko, waaye gis député yoo xam ne si ne baa boo leen binduloon baa duñ ko mën a jàng, nga bëgg ne yaay togal askan wi. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la, ndax aw nit buñ la amee confiance ci yow war nga koo sàmm. Moo tax nit ki daa war a def ne yonent Yàlla Yuusuf. Yonent Yàlla Yuusuf ba mu gisee ne lii da koo man, daa wax buuru Misra bi ne ko: fal leen ma ko, man kat ku ko mën a sàmm laa. Ij'alni ala ghadaa'ini al ardi inni xafizun alim. Li nga may fal ni ci wàllum mbay mi, ku ci xam dara laa, ku ko maîtriser la. Kon nit ki bala muy am dara loo xam ne da koy téye ngir jiite ko, war na see am compétence, war na ko maîtriser. Waaye fal la rek nga fecci jàpp ne moom sa ndeyee liggéey, ba yombal xiyaame ba xam da nga xam ne sa ndeyee liggéey wala nit ñi seen ndeyee liggéey.
Ndax ñoom dañuy toog di la seetaan, Yàlla moo lay laaj. Waqifuhum innahum mas'ulun. Taxawal leen kat, ñii def lañ càmbar seeni mbir, ndax lañ jiite woon ña ngi ko doon doxal wala doxaluñ ko. Kon njiit buñ la falee da ngaa war a tiit, ndax am nga responsabilité bu rëy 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 ca kanamu Yàlla. Kon nit ki waruñu koy fal rek mu kontaan, jàpp ne lii moom koom-koom la, di tibb di nuux di rawale, jàpp ne loolu lépp moom day naax saay. Mën naa naax saay àdduna de. Mën ngay jël ay milliards di ko denc, mën ngay jël ay millions di ko denc, yaag sa njaboot ngeen koy lekk. Lu ko waral mooy dañ laa fal, ña nga fal, ña la fal respecté woo leen, di jël sa alal di ko lekk. Nga jàpp ne mën naa raw, mën naa raw fii, waaye yowmal xiyaam dërëm boo lekk, dërëm boo lekk da nga ko guqi joxaat ko askan wala faloon doon la fay. Kon loolu képp koo xam ne du ko xalaat rek, lu ko neex mën naa def. Li Sëñ Sàmbay di wax naan ñetti fan bàmmeel, ku ko du xalaat loo neex defal. Waaye tamit ëllëg ku dul xalaat ne dana la càmbar ci lépp loo jiite woon, moo xam jàngalekat nga di yor say élèves di leen jàngal, moo xam directeur nga, nga jiite enseignants yi, moo xam loo mën a doon ci àdduna nga jiite poste rek, poste responsabilité, xamal ne ëllëg def na la ko laaj. Kon loolu jar naa bàyyi xel bu baax a baax a baax. Moo tax ki nga xam ne si ne aw askan da ko wóolu fal ko, wala ab gox wóolu ko fal ko, wala ay nit wóolu ko fal ko, mu wor leen, lan la yonent bi wax? Daa wax ne dafa ñaan Yàlla, dafa ñaan Yàlla képp koo xam ne si ne daa war aw askanam ñu jiital ko mu war leen. Daa wax ne allahumma, mi ngi ñaan suñu borom ne ko yow Yàlla suñu borom, man waliya min amril ummati shay'an fa shaqa alayhim fashquq alayhi, wa man waliya min amri ummati shay'an fa rafiqa bihim farfuq bihi. Képp koo xam ne si ne daa jiite lenn ci sama xeet, benn poste responsabilité, mu nekk di def lu ko neex, di jalgati, di torturer, di def lu ko neex, na nga mbugal, na nga ko mbugal. Mën naa nekk nag, mën naa bañ a nekk àdduna, waaye yawmal xiyaam moom dañ koy xaar. Waaye képp koo xam ne de aw nit da koo fal, mu am kóllëre ci ñoom, di doxal yoon, sàmm kóllëre, na nga woyof ci moom, mooy na nga ko dimbali, ñeewantal ci moom. Mu waxaat ba tey ne man walahu llah shay'an min umuril muslimin faxtajaba duna xaajatihim wa xullatihim wa faqrihim, ixtajaba allaha duna xaajatihi wa xullatihi wa faqrihi yawma alqiyaama. Képp kuñ fal, nga xam ne fii nga daan toogandoo nit ñi, daan lekkandoo gerte caaf, daan naanandoo kafe Tuuba, daan wëreelu ci mbedd mi di dagaan baatu askan ni, wala boog sax ngay dagaan fal ak dara, ba nga faloo nga tëju, kenn gisatu la fenn. La taxoon ñu fal la defoo ko, la taxoon ñu jiital la defoo ko, kenn mun laa gis, kenn mun laa tëg bët. Yonent bi nee na bu yowmal xiyaame Yàlla na nga ko duy mbooyu bu mu la gis, bu la aajowoo tamit bul ko fajal aajoom. Kon lu jar a bàyyi xel la. Mu ñëwaat ba tey ne man waliya min amril muslimina shay'a fa amara alayhi ahadan muhaaba fa alayhi laanatullah laa yaqbalu llah minhu sarafan wala adlan xatta yadxuluhu jahannam. Képp koo xam ne dañ laa fal ngay ségrégation, mooy ngay def ségrégation, kii moo ma neex, kii neexuma, kii moo ma faral, kii faraluma, ngay def ségrégation, maanduwoo seen diggante, kii mooy sama xarit, kii mooy sama noon, da ngeen bokk lépp loo xam ne si ne ñoo la ko falandoo. Nee na Yàlla, nee na rëbbum Yàlla nekk na ci kawam, rëbbum Yàlla nekk na ci kawam.
Te amul lenn loo xam ne si ne dana ko am lu dul ne dafa dugg jahannam, muy sawar jahannam. Kon mas'ul wala mas'uliya dafa nekk lu doy waar loo xam ne si ne nit ñi duñ bàyyi xel alaxira. Li ko waral rek mooy dañ dul bàyyi xel yowmal xiyaam. Jàpp na ne daal àdduna moom dangay def lu la neex, wax lu la neex, boo dee moom pare nga. Yowmal xiyaam kenn du la compter, kenn du la lijjanti. Fekk ne loolu lépp nag ay caaxaan la. Kon al mas'ul wal mas'uliya, responsabilité et le responsable, lu jar a bàyyi xel la. Kon képp ku nekk rek war ngaa bàyyi xel ci li la dénk. Xam nga dañuy wax ne képp koy roy rek war ngaa, képp koy topp war ngaa roy ci moom. Waaye ku ci mel ne Cheikh Mamadou Fadal, boo xoolee nekk ne ba jóge fi, ba mu fi jigee luñ ko mën a miraas sax amuñu ko daanaka. Xoolul ne kii mag la, xoolul ne kii xale la, xoolul ne kii moo ko bañ, xoolul ne kii mooy soppeem. Te loolu sax ay soppe yu ay xissa yu bëree bëree bëri mën nañ ko cee wax. Ni nga xamee ne si ne Cheikh Mamadou Fadal noonu la nekk woon uufu ñépp ba xamul xarit xamul noonu. Ba ci xissa bi ñuy nettali rek mooy ki nga xamee ne si ne dafa dëkkoon Kajoor, amoon ngénte, après bëgg koo bétal, mu am jaaxle lool, wax ko ay xaritam. Xaritam yooyu ne ko ah, kenn ki de moom wax na lu rafet, waaye kenn ki nag moom ne ah, Cheikh Fall de amul dara, wax ay wax yu xawuta tegg ne. Waaye ba waa ji demee ba wax ko Cheikh Mamadou Fadal, dana ko toogal noonu, ñu ñëw lu ñëw ñu bokk. Ba lay ñëw ñëwee mu jox ko la mu koy jox ba pare, mu ne ko kala waxoon ne la awma dara, jox ko enveloppe bi maa ko jox, na solu ñëw sa ngénte. Kon nga gis ne kon moom xamul ku ko bëgg, xamul ku ko mere, moo waaye ñépp la uuf yilif leen. Kon mas'ul noonu lay mel, responsable noonu lay mel. Waaye ku ànd ak yow nga góoxi lex di fuññi fuññi naan kii ànd ak man, kon loolu jar naa moytandiku, ndax loolu la dénk moom ñépp ko bokk. Loo xam si ne moom ñépp ko bokk, amul ko xees, amul ko ñuul, amul ko gàtt, amul ko njool. Waaye ñii dafa gàtt duñ ci bokk, wala kii daa xees, kii daa ñuul, neexuma, du ma ko ci boole. Kon loolu war naa bàyyi xel. Kon mas'ul dafa jara sàmm bu baax a baax a baax. Kon xam naa kon waxtu tàkkusaan xëy na léegi mu jot. Kon xam naa kon foofu lañ koy yemale, doon fàttali mbokk jullit yi rek ni nga xamee ne si ne moom la responsable nar a mel ak responsabilité li nga xam ne si ne moo ci nekk ci ay danger bu fekkee ne maandu woo ci ñi nga jilif. Kon xam naa kon loolu la indil ci ñu gën koo bàyyi xel, gën koo sàmm. Waxuñu ko nii nag ngir dégg ngeen dégg ko nii rek pare ca, waaye dañ ko wax ngeen am ci jàngat boo xam ne si ne boo leen fi jigee loo leen jiital, loo leen jiite da ngeen ci maandu, da ngeen ko dërëm boo leen yore da ngeen ko dugal fi nga xam ne si ne fa la war a dugg. Koo yilif tamit nga maandu seen diggante, doom yaag, jabar yaag, mbootaay yaag, fondation yaag yépp na ngeen maandu seen diggante, ndax bu yowmal xiyaamee def na la ko laaj. Kon nag loolu lañ ñëwoon ngir ngeen fàttali leen ko, di jégalu bu baax ci kàddu yi, di leen ziyaara bu baax a baax a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yaay Mustafa, yaay Muntaxa, yaay waliyu, yaraw ci mboolem law ni yaay Alaaji Fallilu. Yaay Mustafa, yaay Muntaxa, yaay waliyu, géejug bindeef gi ay gi neex na Mbàkke Seex Fallu. Alaaji Fallu Mbàkke yaay Rasulullahi, yaa xali yoonu Makka ak Madina, xarnu bi naan na ay million sappe na. Alaaji Bara Mbàkke sa na diina, bay baa ko def Alaaji muy Alaaji ni jaay jadib Alaaji kaar sunu waaji. Ku sopp Sëriñ Fallu boy dee tabbi aljanatulaay, ku noonu baayu soxna mbenn baara boy dee naari yàllaaw.
Ku soppu Alaaji Fallu Laay boy dee tabbi aljanatu laay. Ku noonu baayu soxna Mbenn Baara boy dee naari Yàllaaw. Salika fadlullahi yuti man yasa. Yàlla ko fal ne leen Seex Fallu akasa. Mooy magi baas di rakki Seex Moodu Mustafa. Tabax jumaa ji daw na marwata ki safa. Am nga ngëneeli Yàlla xutbullaahi. Yow am nga ngëneeli Bamba. Hamdulillahi sariatu aqiiqatul iman. Alaaji Fallu yaa jubóog lillaahi dem na fa Makka. Am nga ngëneeli laahi yow Alaaji Fallu. Yaa jubóog lillaahi dem na fa Makka. Dem na ba Kaaba Seex Fallu naar yee naan ko seetal. Yi yaa ñi bokkul ak ñi fi daa siyaare. Seex Fallu jànguloo na docteur, loonu yóbbu sibtoor. Seex Fallu Mbakke fal ko muy buur, mooy borom jaloore. Jànguloo na docteur, loonu yóbbu sibtoor. Seex Fallu Mbakke fal la ngay buur, mooy borom jaloore. Seex Fallu Mbakke, Alaaji Fallu Mbakke ndey Buso. Baay Mbakke yow la réew mi taamu. Moo ne ci Seex Fallu nee leen ma juumo. Ndey Buso Baay Mbakke yow la réew mi taamu. Moo ne ci Alaaji Fallu nee leen ma juumo.
Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala rasulillah sayyidina wa mawlana Muhammadin wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci jataay bi, di am mbégte lool ci jataay bi it, xëy na di jéggulu ci waxtu wi ñu agsi. Fas yéene ni ko mbokk yi waxee, ginnaaw bu ñu leen ndokkeelee ci seen jataay bii, di ñaan Borom bi tabaraka wa taala lépp lu ngeen ci seenu ci aw yiw, Yàlla na ci Yàlla def lu kawe njort. Ñu sàkk woon ñu waxtaane Cheikh Mamadou Fadil radiyallahu anhu ak social. Loolu nag tomb la bu yaatu bu ñu mën a wax lu baree bari, waaye danañu sàmmante ak waxtu wi li ñu man ngir tënk ko, incha Allah. Cheikh Mouhamadul Fadil wa xayaatuhu al ijtimaiya. Li ñu njëkk a def mooy xamle bu gàtt li nga xam ne moom moo di ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadul Fadil. Sëriñ Falilu kenn la ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi radiyallahu anhu. Yàlla def mu bokk ci njaboot gi njëkk a feeñ, mu ci njaboot gu mag gi. Soxna Hawa Buso di waajuram, xamle ko ci wet googu dëgg du ñu tax a jóg, donte ma nga jóge woon Jolof, ay maamam ci ñaari wet yépp jóge woon Fuuta, ñuy ay tukulóor seen cosaan. Tukulóor nag boo ko waxee, xeet la wu Yàlla def tawfiq seen digganteeg lislaam, muy xeet wu yàgg ci diine, di xeet woo xam ne it néewaane nga gis ci ku doonut ab jullit, néewaane nga gis ci ku doonut ab jullit. Cheikhul Xadim di waajuram wu góor, loolu dong doy sëkk.
Muy koo xam ne am na tawféexi Sëriñ Touba moo ko dalal, jàngal ko, boole ko Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo mu jàngal ko alquran. Ba mu fa jógee, Maam Cerno Ibra Faati moo ko jàngal xam-xam, jànge ne ci Sëriñ Mbàkke Buso xam-xam, jànge ne ci Sëriñ Mamor Jaara, magi Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, rawat na lu aju ci ulumul quran, muy xam-xamu alquran. Nekkoon ku bari woon xam-xam, ku jekk woon luga arabiya lool, nekkoon ab adib nga xam ne naar yi daanañ def léeg-léeg xasida, sonn ca lool, tagg ci Sëriñ Fallilu jox ko ko, waaye Sëriñ Fallu day wëlbati page bi, tontu ci xasida gi, nafsul baxru, baxru bi nga poème bi way yi, baxru bi mu doon ci la lay tontu, xaafiya bi nga jëfandikoo muy say daaneel yi nga daaneel ci la lay tontu, misaanu arut bi léppay bokk xasida gi. Am naar yi bokkoon na ci liñ gënoon a yéeme Sëñ Fallu mooy ni mu jekkoo woon luga arabiya, nekkoon ku rafet ay jikko, danañ ci wax ci kanam insha Allah taala. Nekkoon ab murid saadiqin nag, bu déggaloon sëriñ bi, bëggoon ko lool, wormaaloon ko ba daanaka daawu tudd tur wi Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Fallu néewaana lu mu daan jaar ci tur wi. Sëriñ bu mag bi la daan wax, ku baax ki, sëriñ bu tedd, ku tedd ki ak borom barak bi. Ñeenti tur yi moom lu moo gënoon a fës ci làmmiñu Sëñ Fallu buy tudd Sëriñ Tuubaa: ku baax ki, sëñ bu mag bi, ku tedd ki, borom barak bi. Ni ñuy def ñun fu ñu toll, nga xam ne sëriñ bi moom day booy suñuy kàddu ak fu nekk ñu di ko fa jibal, da bokku ci woon moom. Ku am réalisation yu bari, ku liggéey lu baree bari ci yoonu murid, ci réew mi. Ci tënk bu gàtt, kooku mooy Cheikh Amadou Fadel. Feeñ 1888, feeñ 1888, jóge fi 1968. Ali maanaam bu ñu wax ci wàllu social nag, ab société mooy loo xam ne ngir ñi ko séq seenu dund mat, faw seen vie sociale rafet, faw ñuy bàyyante xel. Kenn ci ñun ku mën a dund individuellement amut, maanaam yow dong nga dund saa nga yittewoo ñi ci des amul. Doomu aadama lu mu bari bari alal, lu mu bari bari barke, lu xam-xam ba bari bari, lu juddu ba rëy rëy, faw mu yittewoo nit ñi, faw mu yittewoo nit ñi ak ko mën a doon. Loo bari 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 xaalis, da nga yittewoo maçon boo bëggee tabax, da nga yittewoo carreleur, da nga yittewoo électricien, da nga yittewoo. Kon faw nga yittewoo nit ñi, mënut a ñàkk. Vie sociale bi nag bu rafetee rek, dund gi rafet. Inna xalaqnaakum min dakarin wa untha wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu. Borom bi moom la soob mu def ñu ay xeet yu bokkul, def ñu ay giir yu bokkul, waaye nag mu ne ngir ngeen xamante. Laa mu taala gi ñëw ngir ngeen xamante. Cheikh Amadou Fadil nag, li tax mu nekkoon al insaanul ijtimaa yi, maanaam mu nekkoon nitu social, mooy dafa am yu daje woon ci moom. Ndax nit ki pour mu nekk nitu social, faaw mu am ay melokaan yu daje ci yow, ay melokaan yu daje ci yow. Jikko yu rafet yi faaw nga am ko, jikko yu rafet yi faaw nga am ko, jikko yu rafet yépp, rawatina yii ñuy bëgg a lim ci Sëñ Fallu làmboo woon ko lool. Faw nga am li ñuy wax, mbokki soxna yi ñu may ñu ak déglu tuuti. Man nag bu ñu ma noppee déglu rek ma daal di arrêté moom, noonu la ma Yàlla bindee. Jikko yu rafet yooyu man sa jël ñu tàmbalee ci faaw nga am li ñuy wax ak ñeewant, atifa, sa yëg-yëgu ñeewant, faaw muy dund, faaw muy dund.
Nga xam ne da ngay am yërmande ci nit ñi, da ngay am yërmande ci nit ñi. Situation bu nit nekk, nga jàpp ne yow yaa ko war a faj, bu dee ak ñàkk, bu dee ak wéradi, bu dee ak ñàkk jàng, bu dee kuñ tëj cib kaso, bu dee daa am ay bor, lu mu doon ci xeeti jafe-jafe yooyu, ki koy dund nga yëg, nga am yëg-yëg ci sa xol bu yërmande joo xam ne da nga ko cee bëgg a génne. Loolu faw ki bëgg a dund social mu nekk ci moom, jikko ju am solo la. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne innama ana rahmatun muhdaat, mooy man yërmaane laal joo xam ne Yàlla daf koo jox cadeau nit ñi, cadeau la ko Yàlla jox nit ñi. Sama waajur Serigne Cheikh Nene Ndiaye rahmatullahi alayhi moom nettali nee na am na julli iid goo xam ne dañoo julli tabaski wala korite ba noppi, sëñ Fallou di waxtaan dal ne ni ma yërëmee doomu aadama yi laa leen bëgg a xamal. Mi ngi mel ne ginaaru jaboot, ginaar gu am ay doom, mooy ginaaru jaboot gu uuf ay cuujam, benn cuuj fedd ku dem fële di for, ab caali seen ko di ko këf bëgg koo lekk. Nee na ginaar gi buy daw di wàll ji cuuj ba, na muy bëggee cuuj ba mucc, nu ko raw laa leen yërëme yéen doomu aadama yépp. Loolu moo waraloon yërmaande jooju, moo waraloon Madina mbooba ñu jàpp koo xam ne dafa jël yëfi jàmbur di ko fitnaal, fekk sëñ Fallou nekk ci pénc mi. Biñ ko rombee, sëñ Fallou ne bàyyi leen ko, bàyyi leen jàmbur, bàyyi leen ko, tekki leen takk takk yi, bàyyi leen jàmbur. Ñu ne ko Mbàkke dafa jël alali jàmbur. Mu ne waaye man sama bët yii moo mënut a gis ku ñuy mbugal, sama bët yi moo mënut a gis ku ñuy mbugal. Loolu moo waral bu ma saan génne ci jumaa ji, jaaykati picc yi dañuy fexe ba romb sëñ Fallou ba mu seen picc yi ci kaaf gi. Bu xasee seen picc yi ci kaaf gi rek, day daal di jënd picc yépp libéré leen, ndax xam ne picc wut nekk ci kaaf. Picc moom garab gu ko neex lay tong, moom boppam lañ ko xamee. Kon yërmaane jooju la nekke woon. Yërmaane jooju nag faaw nga am ko pour nga mën a def social, pour nga mën a dund social ak nit ñi. Ñaareel bi mooy mën a muñ. Faaw jikko ji ñuy wax muñ nga lamboo ko, faaw nga lamboo ak muñ bu rëy, mooy tax nga mën a dékku liñ lay tooñ, métit yi jóge ci nit ñi jëm ci sa kaw nga mën koo dékk. Dañu bari dañoo yaakaar ne social mooy nit ki ñàkk dépense nga jox ko, social naam. Dañ yaakaar nit ki ñàkk dépense nga jox ko, social la. Waaye nit ki teg la loo mënoon a fayu nga muñ ko, social la. Nit ki teg la loo mën a fayu nga muñ ko. Sëriñ Fall daan wax ne xajoo naa leen, xajoo seeni bang banga. Day wax ne xajoo nit ki yomb na, waaye xajoo ay bang bangam yombul. Sénégalais li mu xam mooy dooma yaakaar yab ma. Sëriñ Fall nag moom da nga ko daan yaakaar yab ko, da nga ko daan yaakaar yab ko. Faaw nit ki bàyyi ci xel bu baax a baax. Moo tax naa daana wax ne jikko jooj ñuy wax muñ, suuf la ci ñee, suuf képp la ci ñee, amul keneen kum ci ñee. Nee na suuf képp la def am nawle ci muñ. Ngir nga dund social, faaw nga am jikko ñuy wax jéggale, mu nekk ci yow, mën a jéggale, di jëllale yëf nit ñi ak di jéggale. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla dafa ko wax ne ko walaw kunta faddan ghalida alqalbi lan faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fi l amr fa ida azamta fa tawakkal ala Allah. Dana ko boo nekkoon ku naqari deret, ku tàng xol, ku munta muñ dara, munta jéggale dara, ni nga def foo toog ñu wër la du am. Yonent bi nit social la woon koo xam ne mboolem cas sociaux yi da daan ci moom lañ ko daan yaakaare. Kon faaw nga mën a jéggale, nga mën a jéggale. Ni ko waxee woon léegi, ñu bari wàllu dépenser alal rek lañ jàpp ne mooy wàllu mooy social. Fekk ni nit ki tooñ la, boo ko porté plainte, yóbbu ko gendarmerie wala police, danañ ko tëj. Nga jéggal ko ngir Yàlla, nga jéggal ko ngir Yàlla. Moo tax boo gisee ku naan dinaa la duma sama loxo du la laal, dinaa la pine foo xam ne tëj la damu ci caabi ja, kooku nuruwut sëñ Fallu ci wàllu social. Ngir nga mën a dund social, faaw nga am jikko ji ñuy wax as-saxaa, mooy tabe. Tabe faaw nga tabe, fexe ba sa alal tabe. Mooy Moom sa alal. Tabe mooy nga moom sa alal. Dañoo bokkul nag, dafa wuute nga moom sa alal ak sa alal moom la. Boo moomee sa alal, dañ koy tasarufe, maanaam dañ koy defee na la neexee. Bu daal sa alal moomee nag, saa boo bëggee yëkkati def, sa xol bañ. Alal ja mooy fudd xol bi ne ko téyel. Seytaan ya'idukumul faqra la Yàlla wax. Seytaane daal di ñëw ne la boo joxee da ngay ñàkk. Nga xam ne looy def nekk da nga ciy calculer lan laa ci mën a amaat daar daar. Kon maanaam xol boo xam ne moo moom alalam mooy ku tawe, nga xam ne fu mu toll mën a joxe na ko neexee. Sëriñ Fallu way ko ba da ko waxoon ne ko du xotti saatir, du tas yaakaar, du daw ku ko laaj, ku laaj mu jox la nga giijal Fallu xan yi la. Mooy ku laaj mu jox la nga giijal, maanaam jox la lu bari lay def. Ab joxe loolu ci am solo, joxe lu am solo, joxe lu loo xam ne ki nga koy jox dafay amal njariñ. Sëriñ Abdoulaye daana wax ne ab joxe fi mu jógee bu fa wàññiw dara, fa mu jëm du fa jariñ dara. Fi mu jógee bu fa wàññiw dara, fa mu jëm du fa def, du fa jariñ dara. Ñun nag nañ xool ba xam suñuy joxe. Seen nga bu nit ñëwoon fii léegi yor ab ordonnance, wala mu yor facture courant, ñëw ci mbooloo yi di sàkku ndimbal, da ngay làmb sa poos, boo dajee juróom jox ko, boo dajee 100 francs jox ko, waaye boo dajee 10 000 da nga ko fay bàyyi. Boo yor lu may 10 000 wala 5000 da nga naan ko nga jéggal ma, yoruma weccet. Ñun loolu lañ xam. Ku sàkku ndimbal, jéggal ma, damaa yorut weccet. Kii sàkku ndimbal soxlawut weccet wi. Ku sàkku ndimbal soxlawut weccet wi. Kayit yii nga naan ko yoruma weccet moo gën ci moom, ci yow mi ko joxee moo gën ci yow. Waaye ñun baaxoowuñ loolu, baaxoowuñ joxe sëñ Fall googu nga xam ne bu joxee day amal nit ki njariñ. Loolu nit ki pour mu nekk nit social, faaw mu yëg loolu, maanaam faaw mu yëg ne li muy joxe da caa war a am njariñ. Bokk na ci jikko yi am ci yow pour nga nekk nit social mu amal la njariñ, mooy loo romb fàtte ko, loo romb fàtte ko, loo defal nit ki fàtte ko. Loolu jikko jafe la, nga xam ne li ngay def Yàlla moo tax, li ngay defal nit ki Yàlla moo tax. Cheikh Amadou Fadal radiyallahu anhu daa bokkoon jikkoom yu tànn yi, moom lu muy def nit ki Yàllaa tax, lu muy defal nit Yàlla kese moo tax. Moo tax ba loolu di lu mat a bàyyi xel. Def ngir Yàlla, def ngir Yàlla. Yàlla dafa wax ne la tubtilu sadaqaatikum bil man wala da. Ñaar da yàq jëf. Puukarewu ci nit ki, nit ki am ngénte ñëw wax la ko, wala mu am soxlaam ñëw wax la ko. Ci misaal, mu am ngénteem ñëw wax la ko, nga jox ko 500 000 ne ko demal jënd ci xarum tudd, yéwénal bis ba. Ñin jóge ca ngénte la ñëw na la: ah, diw da ngénteem la, tubarkal la ak a neex. Mu ne: ah, fii la ñëw ma jox ko moom kay, xaloon na, xamoon naa ne dana jaar yoon, ndax fii ñëw na fii ma jox ko 500 000 moom kay moom, ah, xanaa xar ma war naa rëy de. Yaa ngi yàq si jëf, yaa ngi yàq si jëf. Ci seen nga nag njistal dañuy wax ne day nekk ci aatifa nit ki, day nekk ci biir intérieur nit ki di puusu. Bu bunt bu mu am rek dana fa jaar. Lu doy waar la. Dafa am benn borom xam-xam bu mag daa waxoon ne man de njistal, nee na njistal daf maa jaaxal. Nee na day def saa bu saxee ci samay jëf, bu ma ko sempee mu saxaat faneen, mel beneen couleur bu bokkute bi ma xamee woon. Njistal, saa boo xamee ne li ngay def Yàlla moo tax, njistal dana ci àddu. Al ada mooy lor nit ki, wala daal Yàlla wax mu ñaareel bi mooy di defal nit ki lu ko amal njariñ, waaye sukkandiku ca defal ga nga koy defal di ko teg ay fitna. Day wax ne soo demee Sonatel wala nga dem Senelec, da nga fa fekk léeg-léeg am baay diw, am baay diw, mag mu bejjaaw di fayal facture koo xam ne moroomu doomam la. Ndax lan? Kooko da koy faral di jox ay 1000 francs ki 2000 ki 5000. Facture bi ñëw, mu ne ko: am, fayal ma facture bi. Mu dem di ko fayali facture bi. Yaa ngi lor sa moroomu wayjur. Ñu dalal a Cheikh Habibullah. Kon melokaan yii ñu doon wax yépp di melokaan Cheikh Amadou Fadal radiyallahu anhu, moo waraloon social yomb ci moom, moo waraloon social yomb ci moom.
Bokk na ci ay melokaanam yi taxoon social yomb ci moom mooy dafa ubbeeku woon, wàcce boppam. Sëriñ Falilu radiyallahu anhu, ca wilaaya ga, ca xam-xam ba, ca doon doomi Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ja, bu doonoon tey ku ñëw loolu la lay won, du jaxasoog ñu bari. Waaye wàcce gu mu wàcce woon boppam, wàcce darajaam, ba ñëpp mën a wax ak moom, ba ñëpp jaxasoo, mën a jaxasoog moom. Amul ku mas a ñëw Sëriñ Fallu radiyallahu anhu koo xam ne lu dul ne da nga yëg ubbeeku goo xam ne da nga mën a yullee ko wax sa soxla. Moo tax nga dégg ñu naan lu ne ñu ne nangamu Sëñ Fallu ba, nangamu Sëñ Fallu, naari Sëñ Fallu ya, pëli Sëñ Fallu ya, na lu nekk Sëñ Fallu. Mooy lan? Mooy ku ñëw ku mën a doon day ubbeeku, bu xamee saw làkk ay dara sax ca saw làkk lay làkkantee yow ngir nga am wàccuwaay bi nga war a am. Waaye bu incarné woon daraja jaag wilaaya ga, ñu bari duñ mën a jaxasoo moom, ndax fa muy yéeg, fa muy nekk duñ fa joti. Moom mi nga xam ne moo am daraja ba kawe, moom rek moo mën a wàcc ngir ñu mën a koo jariñoo. Ginnaaw ñun mënuñoo yéeg fekk ko. Loolu tax Cheikh Fadal radiyallahu anhu jaxasoo ak nit ñi, amal leen njariñ gi, wàcc gi moo ko waraloon, wàcc gi mu wàcce woon boppam radiyallahu anhu ci lépp wet yëpp, moom moo ko waraloon. Loolu da ciy mat a bàyyi xel bu baax a baax. Bokk na ci melokaan Cheikh Amadou Fadal goo xam ne képp ku bëgg a nekk, ku bëgg a dund social, faaw nga def ko, mooy jaxasoog nit ñi. Seen nit ñi, boo jaxasoowut ak ñoom doo xam seeni jafe-jafe. Boo jaxasoowut ak ñoom doo xam seeni jafe-jafe. Cheikh Amadou Fadal nag, maanaam xayaat ijtimaa'iyam lépp dafa jaxasoo woon ak nit ñi, dafa jaxasoo woon ak nit ñi, ci ñu koy fekk si, ci muy fekkee, ñu koy fekk si ak muy fekkee. Ku mën a doon rek, situation yi ngay dund mu mën koo xam. Loolu da cee bokkoon. Bokkoon na ci li mu rawee woon it mooy ñeme ab diisoo, ñeme ab diisoo. Seen nga bari waa na koo xam ne maanaam bu diisoo woon ak borom xel yu rafet yu baax yi, mbiram dana jag lool, ndax dana nekk koo xam ne bu fi ak dundam day am njariñ. Cheikh Fadal dafa bokkoon ci ne ràññi koon mooy ñeme ak diisoo. Moo tax nag mbokk yi, lépp luy xeeti social, luy dundinu social wu ne, Sëñ Fallou ci mënoon ku dul moom. Bu dee ci jaxasoo ji may wax rek ci misaal, Sëriñ Fallu daan dem ci yi nit ñi dem yépp, da daan dem ci tudd doom yi, daan takk ay sëy, di dem ci ay dëj, di jaale, di ndawtal, jaxasoo nit ñi, di kaf di kaf. Boo ñëwee sant ndaw, ñëpp xam ne ndaw nga sant, ab ndaw kunda. Boo dee ab buso buso, ñëpp xam ne buso nga sant, ndax kaf ga muy kaf ak yow, ubbeeku ga muy ubbee yow. Boo dee doomi bàjjanam mu won la ko, boo dee doomi nijaayam mu won la ko. Nga ne kon suñu dundu social gi, Sëñ Fallu da ci adapté woon ci façon boo xam ne raw ci ñëpp. Loolu moo ko waraloon. Bu dee cas sociaux yi, maanaam Sëñ Fallu daan boole, bari waa na koo xam ne la Sëñ Moussa Ka waxoon ci Maam Cheikh Anta, amaana koy ndokk yu wacceex baaraam ba te xam ne yaa canal ndeyam baayam ba. Wax ju rëy la. Waaye Cheikh Amadou Fadal radiyallahu anhu, bari waa na njaboot gu sosu goo xam ne moo tax, ndax moo la dem ca la tax seen diggante ya dagan moo ko ca def. Moo tax muy takk ay sëy, jël lañ war a def lépp def lañ ca. Lu yéeme daana ko def mooy da la ko daan sagale, maanaam yow yaay incarné ne yaa céetal sa céet, mel ne yoonu kenn nekku ci, ca fekk intervention Sëñ Fallu la. Lu am solo. Xam nga fi ne ñëw nga ñëw, ma ñëw takkal la soxna, ñëw ñëpp xam ne maa la takkal soxna, maa la céetal, maa la ngénteel, am na solo. Waaye ne Sëñ Fallu da ko daan defee beneen façon. Mooy lan? Woo la guddi, yow ak moom ak Yàlla. Du yónni ndaw, du jox kenn dara mu la yut, yow moom Yàlla. Mu yëkkati lim bu am solo ne la demal samp ci kër, demal say bokk ñu seetal la sam nawle nga samp ci kër. Ngay jéeg-jéegi dem fa ngay dem, ñu may la kañ lay may, ngay jéeg-jéegi sa bisu céet bépp dara du manqué. Ca fekk intervention Cheikh Amadou Fadal ca kenn du ko xam, kenn du ko xam. Lim ci def kenn xamu nu mu toll. Nit jamono Sëñ Fàllu kenn daawul am ngénte di am problème, maanaam dama am tudd, dama am ngénte yooyu di xalaat foo jaay, foo jëlee loo ngénte, daawul am problème. Saa boo mosaan am ngénte sa xel day dal, sa xel dal, sëb jëmuwaay benn la mu Cheikh Amadou Fadal da leer na boo fa demee tubarkàlla. Dégg ngeen fi kooku nga xam ne moom ngeen dégg kilifa googu doon ko nettali, nga xam ne alxames ju jot mu ne ko soxna si daa am doom. Xam nga loolu moom xam nga ne sëñ bi yéeme na.
Ay bis ju ne mu ñëw ne ko soxna si am na doom. Sëñ Fallu xam na la xew, waaye teewul sëñ Fallu boo ko waxee soxla, mbokk yi, lu mat a bàyyi xel la. Sëñ Fallu boo ko waxee soxla, du jàpp na da nga koy nax, du xam, du xool nax gi nga koy nax. Xam nga lu muy xool? Mooy yitte ja nga am, yitte ja nga am ba tax laa rabbu xalaat bii, yitte ja lay bëgg a faj moom. Xam nga lu wax? Sa kër am na problème, am nga problème sa kër, amoo dépense, nga ñëw wax ko ne ko damaa am ngénte. Du xam na ne amoo ngénte, waaye la tax nga naan damaa am ngénte la bëgg a faj moom. Muy soxla sa la poussé ba tax ngay def lii. Du ma bàyyi xel, damay faral di wax ne sëñ Fallou ci lim daan dund mooy bu ko nit tooñee, bu ko nit tooñee, moom day bu ma nee neexal nit ki da koy neexal. Ndax lan? Da ko jox occasion jaamu Yàlla bu ñuy wax jéggale. Lu rëy la fi ne. Nit bu la tooñee, ubbil na la buntu wa an taafu fa huwa xayrun lakum. Boo ko jéggalee rek moo gën ci yow. Moom sëñ Fall dootu gis tooñ gi, dalay gis ne yow da nga ko ubbil occasion jaamu Yàlla bu ñuy wax jéggale. Loolu la meloon. Loolu waral mu daan doxale noonu, daan doxale noonu ci wàll yëpp. Moo tax ku mas a am ngénte da woon jafe-jafe. Kooku nee nañ bis am na bis boo xam daa ñëw wax ak moom ba noppi bay bëgg a dem, fàtte ko, maanaam waxu ko ne ko soxna sa am doom. Nee na moom ko gannaaw waaw, mel ne ko ne am loo fàtte. Loolu kon lu mat a ba xel la ci roy ko. Wàllu dëj yi noonu, intervention ci wàllu dëj yi noonu, ci wàllu ay bor, ay bor. Wallahi bari waa na fi ko ñuñ xam man laa limal ñoo xam dañ lay wax ne la moom ba ñu amee ay jafe-jafe bor ba dara desul lu may buñ dem leen teg yoon musibaam, sëñ Fall la ko dindi. Nga xam ne kon ay taxawaayam yu am solo la doon. Am na kilifa goo xam ne bi mu amee bor dafa woo njiitul réew mi ne ko buñ ko munta bàyyi ñu wax ma bor yee ñaata la ma fay ko. Kon kooku bu dee nag moo ñu tax a dagale dage lii nii la doon dund ci askan wi. Loola waral nag Yàlla jël ko def ko ci xolu nit ñi. Seen nga jaami Yàlla yi boo leen amalee njariñ, Yàlla sa jëmmu lay jël def ko ci xoli nit ñi. Njaboot ñii fi nekk tey, ñii fi nekk ci sol yu weex yi, waxuma kenn fekku sëñ Fallu de, waaye ay benn benn lay doon. Te boo xaree seen xol sëñ Fallu ci nekk. Ñoo xam man gis naa Amérique, xam naa sëñ bi xëy na mu xam ko. Am na fa ku fa nekk ci dëkk bu ñuy wax Ohio, Louisville, Cincinnati, Ohio. Ab chrétien la. Dafa wax ne lim daan ñaan Yàlla mooy na am soxna, am doom, tudde ko sëñ Fallu. Seen nga taawam sëñ Fallu la ko tudde, di magum jëm. Màggalu Kazu Rajab ci Cincinnati, maanaam intervention yi muy def lépp lu ñuy yittewoo da koy jënd indi. Ngir lan mooy waral loolu? Mooy sëñ Fallu boo ko jàngee xam ko, humanité ngay bàyyi xel, moom la bàyyi woon xel. Maanaam da daan nit ku forme doomu aadama la daan teral, daw nangu daw ko toroxal, daw nangu ko toroxal. Kon loolu nag buñ ci dund nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kon thème bi mënoon naa gën a yaatu, waaye ni ma leen waxoon ci tàmbali bi rek, loo xam ne géej la, loo ci wax du tax mu jeex, luñ ci am rek mën nañ koo doyloo. Di yeesaat sunu seer ci Cheikh Habibullahi Mbacke ibn Cheikh Amadou Fadil mi toog, di ko ñaanal Yàlla guddal aw fanam, wéral aw yaramam, ndax lii ñu doon wax moom it misaal la ci njabootu sëñ Fallu yëpp. Day wax ne sëñ Fallu moom li ko tax a neex mooy li ngay wax ci moom yow, li ñu lay wax ci moom yow mi ko xamut, koo jaxasool ci doom yi ne eh wax na dëgg de, ndax diw noonu la mel. Koo ci jaxasool ci njaboot gi rek da ngay mën a waat ne wax ne dëgg de, ndax Cheikh Sidiya Baba bi sëñ Touba ne la radiyallahu anhu, ñam fi yabaloon ñu jaala si bañ demee dana leen ah ña ngeen fi fekk nuñ mel, ñu ne ko ah Sëriñ Touba de xam naa kenn du moom, waaye ñee de ku leen gis xam ne tigi njabootu Sëriñ Touba lañ. Loolu dafa am solo, mooy fexe ba ku jaxasoo yo rek xam ne li ñu doon wax sëñ Fallu radiyallahu anhu ci oyof geeg, mën a maslaa geeg, ubbeeku geeg, yaatu yaatu geeg, tabe geeg, am njariñ geeg, yërëm doomu aadama yeeg, yooyu yëpp mi ngi ci njabootu Cheikh Abdoul Fadil. Koo ci jaxasool rek da nga ci gis loolu. Yàlla leen fi Yàlla yàggal. Ki ci jiitu Cheikh Abdoul Baraka ibnu Cheikh Abdoul Fadil, ñaan Yàlla ab jataayam yàgg lool ci barke Cheikhul Khadim, Yàlla wane kiimaan ci moom, ak jëriñam Cheikh Mouhamadoul Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir, ñoom Yàlla wane kiimaan ci moom, gudd fan gu ànd ak wér lool, ba liñ naa la liggéey lépp Yàlla sottal ko ak njabootu Cheikhul Khadim gépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Daara wet na jooy na soppeem, garmi piir bi dëggi aalim, mag ña weet ndaw ñi sëngeem, faatu jël na rakki baara. Daara jooy na, daara wéet na jooy na soppeem.
Garmi piir bi dëggi aalim, mag ñi weet, ndaw ñi sëngéem, faatu jël na rakki baara. Nit ku baax te maandu gëm, nit ku baax te maandu, nit ku baax te maandu gëm-gëm, nit ku baax te maandu am gëm, fonk xuraanu sàmm ndonoom, fonk xuraanu sàmm ndonoom, yaatu dënn fonki mbokkam, faatu jël na waayi daara. Maa ngi koy tudde faatu mii bu doon fi tàggoo du la jël ngir sa baax gi yow mii. Faatu mii bu doon fi tàggoo du la jël ngir sa baax gi yow mii. Sibtu Fàllu, sibtu Bamba ibnu Fàllu, garmi piir nga doomi daara. Dafa fekk rek de, dafa fekk rek de moom du di jaas dana dal ku di jaam. Dafa fekk rek de moom du di jaas dana dal ku di jaam. Li rekk a tax ba nga xëy dem, faatu jël na waayi daara. Ñu ne li nga jëf ci yoon wi tuutul, la fu njub wa yaa ko tàllal, dexi may ya yaa ko ballal, li la tax ñi def la njiitu daara. Li nga jëf ci yoon wi tuutul, lefu njub wa yaa ko tàllal, dexu may ya yaa ko ballal, li la tax ñi def la njiitu daara. Maa ngi tëj ci ñaan ci buur bi, maa ngi tëj te ñaan ci buur bi, maa ngi tëj ci ñaan ci buur bi. Yërmande yi yaatu, yërmande yi yaatu ak i xéewal sotti ko sa kaw yow Cheikh yi Mammoor, ñuy wéyalaat di dundali daara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Xam naa wax.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.